Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi santal Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci may gi ñu may ñu fekkee ren.
Allahumma amin.
Di ko ñaan muy may ñu yàgg fekkee ak nu ñu fekkee Yàlla nañ ko tal.
Amin ya rabbal alamin. Amin nee leen amin.
Fii nag ngeen gis mooy kër sarax. Kër sarax nag bu ñu ko waxee dañuy yóbbaale waa kër gépp.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye nag dafa am ñoo xam ne foog ñu sant leen, gërëm leen, mooy suñu yaay joojal.
Muy kan ak kan? Allahu akbar.
Wallaahi.
Waay yaay.
Ndax wax dëgg Yàlla am daaw fii la, ren fii la, te ku nekk xam ne ndajam comédien moom ndajam dof la rek daanaka, parce que Moussa Ndof mii ku ko mën a gérer sa kër, kooku wax dëgg Yàlla dañ laa war a sant gërëm la.
Wax dëgg. Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi
Bu ñëwee fii kër gi mook suñu kër yi ñu bàyyi ñoo yem, lu ñu neex la ñuy def ba bàyyi ñu jóge doo dégg kenn ku wax.
wallahi wallahi wallahi.
Kon mère Jooja ñu ngi koy ñaan mu gudd fan lool,
Amiin ya rabbal
Amiin.
Yàlla may ko fekkee njariñu njabootam yépp, di ko ñaanal njabootam gépp nag.
alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Sarax nag suñu genn wàll la, moom it wax dëgg Yàlla bu ñëwee mu yaatal ñu fii, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool ak njabootam ak mboolem koo xam ne rek mère Jooja moo la njabootee, ñu ngi leen koy ñaanal.
Ndeysaan ndeysaan. Amiin ya rabbal alamin. Ndeysaan ndeysaan.
Waaye suñu aaw bi ñaawal bii ñu koy wax Debbo, ñu ngi koy ñaanal moom tamit wax dëgg Yàlla
Wallaay.
Wallahi ndeysaan. Aywa.
mu yàgg fi lool, yàgg ak sarax, Yàlla may njabootu lislaam njaboot gu am barke ak suñu ñaareel ba ca barke ji,
Debbo ñëwal. Amiin ya rabbal alamin. Allahumma amiin. Amiin amiin
Wallaay.
moom tamit ñu ñaanal ko moom it mu yàgg ak sarax lool, yàgg
amiin. Yàlla may leen
Amiin amiin
ak njabootu lislaam.
njaboot gu barkeel.
Bu ñu paree foofu nag dañuy sant ki nga xam ne mooy Aram Sané,
amiin amiin.
Aha.
moom it daaw këram la ñu libéré, ren këram la ñu libéré.
Jigéen bu mën góor.
Allahu akbar.
Kon nag gars yi yaakaar naa loolu tunga ne teew ñuy netaal, ndax yéen ñii ñëpp fekkee ngeen ko.
Wallaay.
Kon Yàlla nañu Yàlla may luñ leen teralee, ndax wax dëgg Yàlla ñoom teral nañu, kon ñun ñoo leen amee bor, waaye ñoom wàccoon nañu ñun. Ñu leen ñaanal bu baax a baax.
Dëgg la.
Abdou Aziz, bu ngeen amee lu ngeen ci wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu di leen ziar bu baax, di la jox seen wàccuwaay, di gërëm grand sarax mi muy ku baax ak jabaram.
Jërëjëf. Dëgg la.
Day ñëw si kër gi ak i rakam di kaf ak ñin, di ree ak ñin. Suñ téléphone yaa ngi nii, bañ fi ñu dalee joué ba léegi mosoo dégg ñu sàcc ñoom téléphone, mosoo am de.
Wallaay. Déedéet. Déedéet.
Meeram ñu nii doo ñëw ba kenn kanam wala mu Dakar wala mu ne ko yóbbu ko fi doo def am fi.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñun ay artistes lañ, dëkk ñun yombut, dañuy jaawale daf fekk defuñ.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla fa cat si ànd bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kii suñ grand mari la, professeur la, directeur la, lépp la.
Jërëjëf.
Te day bàyyi yitteem ñëw fii toog di jàppale. Ak suñu doomu xarit, suñu doomu ndey, suñu lépp gaa nag action muy kii moom it macha allah ñu koy bëggee.
Action muy Seex. Jërëjëf.
Parce que nit dañuy toog ñëpp kenn ku ne di xujja sa morom di ko ree.
Wallaay dëgg la.
Wolof Njaay nee na ku gis nit lu ni moo la gën a wax ñu tëddee. Moustapha gàcce ngaalaama, lépp yow la macha allah.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla lafal cat, yaa xam ne nga bëgg Yàlla nga Yàlla defal.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin. Amiin, ñu bokk yëpp.
Mbooloo mi Yàlla nañu war si jàmm, ñu jeex si jàmm, ñaan si jàmm.
Amiin. Amiin. Amiin.
Suñu jeeg baabaa ngi nii moom it Yàlla na ko Yàlla may jëkkër balaa at mi jeex incha allah rabbi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Amiin.
Mook Nabou Ndiaye mii Yàlla suñu borom def.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Kontaan naa ci yéen lool.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ku ma dëkk man nag moom yombut, ku ma gis may ndox wérut, waaye yaakaar naa ko wérut doo seer kër.
Déedéet. Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Daa gaaw a jooy nag, daa gaaw a jooy, daa gaaw a jooy.
Man de leen dong laa ci sànni, ndax Sarax ak Malick kenn du leen remercier ndax si lan bokk.
Dëgg la.
Ñoom ñooy keppaar gi.
Ndeysaan ndeysaan.
Ku ñu remercier kay mooy Jóojël, moom ne dañoo bàyyee këram gi.
Waxal bu baax ndax lii dafa war a leer.
Ku ñu remercier
Wax mu gën de.
Waaw.
mooy Jóojël, moom ñuy bàyyee këram gi. Amuñu benn sens interdit si kër gi.
Dëgg la.
Fu ñu neex la ñu dugg.
Wallahi.
Bu ñu ñëwee kër gi dañuy def bruit, moom sax day génn kër ga bàyyi ñu fi, ñu libre, ñu nekk à l'aise.
Dëgg la.
Kooku lañ war a gërëm, sant ko, ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér gi yaram.
Dëgg la. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lu mu bëgg si njabootam yu jigéen ñi Yàlla def ko. Bu weesoo loolu nag ñuy tamit ñuy remercier jigéen bu mën góor muy Aram Sané,
Waaw waaw. Dëgg la.
Ndeysaan.
kenn du moom.
Wallaay.
Ndax bu ko neexoon tamit bu ñëwee mu ne ñun ay moromam lan, moo ñu mag nag, waaye ay moromam lan. Kon nag sama kër gi du ma leen koy jox ngeen koy dugg di génn, mais amal bu ñëwee day ree rek xaqataay dem yoonam.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom nag jekk noonu la mooy dafa oyof. Tur bi nag mooy Keppaaru Jolof, mooy tur bu Jolof, yëmul Linguère rek, Jolof gi yëpp.
Jolof la.
Daanaka nag dañ doon génn ay séries yu bari, mais ren nag lañ soog a door, ndax ren dañoo génn leneen lu bees, leneen lu neex, leneen loo xam ne dañ ko daan gis mais egsiwul si Jolof, te ren ñëw na si Keppaaru Jolof gii.
Jërëjëf jërëjëf.
Série bi ku ko tardé, kooru Farba bii ànd ak Moussa Ndox rek ak deuxième femme Farba bii
Pape Diaw jëlal.
gisuma la baax
Waxal waay. Waaw waaw.
At de moom da daaneel rek ma jël.
maa la wax loolu.
Waa jëlal.
At moom tubaarkàlla, comme ni gars yi wax, comme ni ko sama gars yi waxee, ñun amul leen luñ ci wax.
Ah aha aha. Ndeysaan. Aha.
Dëgg la.
Comme li ñu waroon a wax yëpp, yéen wax ngeen ko, tënk ngeen ko, wax ngeen ko, amatul luñ ci wax. Comme sama waa ji nii Sarax, comme li ngeen wax ci moom ak waa kër gi, suñu sëriñ Babacar danaan gan xajul ci kër, ñu ne ko fu mu xaj, mu ne ci kanam, ci
Sarax. Dëgg la.
Loolu dëgg.
kanam. Su ma ñëwee ci kër gi, kër gi lu muy rëy rëy rëy, soo ubbiwul sa kanam gi du ma fa xaj.
Déedéet.
Dëgg la.
Kon Seen kanam yi ngeen yaatal ba tax ñun ñi xëcc ci kër gi. Dañ leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ci Moustapha Addi, suñu waa ji, lépp moom la. Parce que bu ko neexoon tamit, bu ñu ñëwee mën na doxalee neneen, mais moom dafa njaboote ñëpp. Ndey ji Cheikh la, dafa tëddee njaaxaanaay. Kon ñu ngi koy gërëm, di gërëm tamit suñu waa ji. Tubaarkàlla.
Bëggul baax si.
Ñu koy gërëm bu baax a baax, di gërëm nag waa tur bi yëpp, rawatina waa Keppaar Jolof. Ay daanaan rek ñoo fi nekk. Ñoom Nabou Ndiaye, ah ñoom Adama, gaa yooyu noonu, xam nga. Ñoom ñëpp ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ñi fekkee ay
Yaay yoo, sama xol bi na.
Ci barke Yonent bi.
Man daal
li ñor a
Jërëjëf.
Lu may ñaan te wax ko mooy doomu Linguère. Doomu Linguère ñoo ngi nii. Ñu ñëwee waa Keppaar Jolof. Abonné leen. De leen abonné. Ngeen seetaan seen doomu Linguère.
Surtout abonné bi.
Ñun waa Keppaar ñoo ngi ñëw.
Soxla
Ak Kooru Farba. Édition 2024.
Bu bees.
Waa Linguère, yéen a tax ñuy def lii. Département Linguère, yéen a tax ñuy def nii. Rawatina doomu Sénégal. Ku ñu mën a seetaan partout dans le monde. Ñu jël. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Man fi ngeen daanele rek fa lay commencé. Apta nee nga ñu ngi remercier Tan Diodiène. Papa Sarax tamit kenn du moom.
Dëgg la.
Ndax keroog bi ñu ko fekkee ci kër gi, bi ñuy ñibbi fekk ñoom dañ fi am réunion bu mag.
Dëgg la.
Def nañu toog leen bu ngeen dem. Toog leen xaar fi laa nekk, muy nekk fii di attaaye. Mu ne ma toogal naan attaaye, ñu toog fi naan attaaye, kenn du debbo nag. Fii laay ñëw taxal ay boolam.
Debbo.
Taxal ay boolam, lu ne laay def. Su ma paree fa laa koy bàyyi.
Awa yaay, awa yaay,
Awa yaay. Yaay suñu awa yaay, suñu yaay, awa yaay. Di ko ñaanal yu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Li nga bëgg sa diggante ak Sarax yaa ko xam, Yàlla ko suñu borom Waaw kay.
Kooku mooy première dame. Kooku mooy première dame.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Man de moom wax dëgg fa Yàlla. Di ngeen wax ngeen lépp daanaka. Luñ ma waxoon rek laa fi fekk. Waaw, jàmm ak salaam foo kafre. Dëgg fa Yàlla moom laa fi fekk. Kon nag kon ci kaw si kanam rek. Incha Allah.
Macha Allah.
Sukran waalidayni, sukran.
Yàlla kàddu gi jub yëpp rafet. Waaye suñu papa Maguette Ba.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lu ji njàkk.
Mooy jàkk.
Mooy njàkk.
Dëgg la de.
May rab waxi nopp. Kumbeel waxi nopp.
Ñoom ñëpp a baax.
Ñii daal.
Wallaahi.
Mention spéciale.
Ñoo waa kër gi rek.
Suñu papa Maguette daal. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Allahumma
Yàlla sàmm njaboot gi yëpp.
Amiin.
Lépp lu bokk ci moom daal. Yàlla na ko Yàlla sàmm aar.
Amiin.
Ndax daal wax dëgg Yàlla yaatal nañu.
Wallaahi.
Lii boo déggoo yaataluñu.
Duñ toog si photo.
Daaw benn émission lañ fi def pare, waaye daaw fii la woon, ren fii la. Ñu ngi ñaan déwén bu ñu fi ñëw Yàlla nañu fekk ñun ñëpp. Yàlla nañu ko fekkee.
Kenn ba Amiin.
En tout cas Keppaar gaa ngi nii. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi woo ñëpp nag. Képp koo xam ne rek artiste nga ne ci dëkk bi, ñu ngi lay woo, ubbi nañ suñu porte yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Comme ni ko Sara waxee, ñu ñaan doomu Sénégal yëpp, wax ma sax Jolof de, adduna bi yëpp, fu waay mën a ne bu seetaanee Keppaar Jolof na abonné, xam ne bés Macha Allah, te ba sem.
Lépp. Sem. Sem nañ ba sem.
Waxul la sem, zem nañ la wax.
Sem.
Plus commentaire.
Waaw kay.
Plus commentaire.
Waaye May ñu lax.
Égal.
Nañu aimé, nañu
Allahumma.
Allahumma.
Xumma.
Waxal.
Lakkas.
Lakkasum sumtu.
Sum.